Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci ki ñuy wax Babacar Ngom Sedima. Fan yi ñu paase, mu tolloog le 19 décembre bi, dana wax ne président Bassirou Diomaye daf ko doon décorer, di ko takkal benn médaille daal, di ko wan ne ci jàmbaari réew mi ci nga bokk, jàmbaari Sénégal wala réew mi sax moo gën a jub, ndax yaakaar naa ne jéggi na Sénégal moom Babacar Ngom Sedima. Loola nag daf ko jural xale yi ñu bari génne ab photoom, génne photo Bassirou Diomaye ak i kàddoom, wax ne lii la Diomaye doon wax ci moom, tey lii la ko Diomaye di defal. Loola nag ñu bari am déggin wu bari woo xamante ni xam nga Sénégal danañ dégg, waaye déggin aw déggin moom wu rafet dana néew lool ci ñu bare bare bari. Loolu nag man dama dul xam lu mu doon, dama dul xam ci lan la. Ñu ne Babacar Ngom dafa publier kii bi mu àndoon ak Jomaay noonu, photo bi, te le 19 la woon, xawma le 28 bi mu publier ko. Ñu ne lu tax mu nekk ba heure bi, ñenn ci ñi xalaat yi kii. Babacar nag jàpp naa bu fekkee ne yenn yii mooy maye dara dana ci am. Bu fekkee ne liggéey dina tax nga sàmm sa ngor, dina tax nga am jom, dana tax nga mënal sa bopp, dana tax nga mënal ñeneen, jàpp naa ne wax dëgg Yàlla dina ko man. Dina war a doon nit ku am jom, dana doon nit ku mënal boppam, dana doon nit ku mënal ay jàmbur wala am réewam. Bu fekkee ne liggéey lay tax nga man yooya, mooy boo liggéeyee nga bañ caa dugal jenn àq ju lewut, nga bañ caa yoreel kenn loo xamante ni àq lay doon ca moom. Te loola la ca jiitu mooy àq Yàlla, mooy génne asaka, ak àqi ña ngay liggéeyoo, ak àqi dimbali say mbokk yoo xam yaa leen war a dimbali, ak saraxe ji nga xam ne Yàlla da ko santaane, ak li nga xam ne moo di àddiya, ak li nga xam ne tamit mooy dimbali koo xamante ni danga koo tane, danga koo tane. Loolu jàpp naa bu fekkee mooy tax liggéey am njariñ, yooyu jàpp naa ne ñi ko xam ñëpp neen ko def. Ci wàllu social rek ñi ko ci xam jàpp naa ne kenn xamul nu mu toll social. Kuy def social nag jàpp naa ne doo fàtte ndigalal Yàlla ak àq Yàlla mooy asaka. Kuy saraxe doo fàtte yooyu, kuy joxe addiya doo fàtte yooyu, ndax loolu mooy première. Te Babacar mi ñi ko xam ñépp seereel nañ ko lool. Bu fekkee ne liggéey li koy taxa li tax yow nga defaru ci mooy di liggéey lu bari tey wax tuuti. Waxi Babacar Ngom ku ko doon génnelu ci internet bi du bari, du bari. Ku doon génne ay ndimbalam doo mën a xam foo koy tàmbale ak foo koy yem. Kon loolu jàpp naa ne wax dëgg Yàlla macha Allah. Li nu bëgg a wax fii nag ci xale yi ak ñi doon génne photo Babacar Ngom ak Jomaay, kàddu yu Jomaay, danoo bëgg a wax ne Jomaay kat suufal ndeng leer si daf ci doon jël, maanaam daanaka rek xaw cee xar tànk tubayam, ndax wane ne nam doon waxee dafa wane ne Babacar dafay xañ ay néew ju doole seen àq. Jàpp naa bu fekkee ku mel ni moom liggéey ba Yàlla dogal mu àgg fi mu àgg, yàpp ma ne dina jaay kenn doole, dana jël àq kenn, dana tooñ kenn.
Da di mbirum suuf ci Sénégal nag moo àgg foo xamante ni ni ko nit ñi niite dafa doon niituwaay bu bon. Mooy bu fekkee ne dafa am ko am Yàlla mënaloo gan mu mën a jël suuf sa liggéey ca ba noppi jënd ko ci ay nit ngir mën koo def mu yaatu, mu mën caa liggéey ba ëllëg lu mu bëgg a def ca suuf sa mu def ko ca. Loola tax mu dem fekk ci àll boo xamante ni dëgg la naam dañ ko doon bay, waaye àll yi léegi day def boo yëkkatee kii ñu ne la dañ leen a nax seen suuf sanu jël, borom doole lañ ko jox, borom xaalis, suuf soo xamante ni yow mënu koo liggéey, amoo moyen pour liggéey ko. Kooku jàpp naa Jomaay sax doon na wax loolu naa nu lebleel ci banque bi wala ñu jàppale leen moom mu liggéey. Waaye ànd ak yooyu yëpp, ku nekk xam na ne suuf saa bu yëngoo li ëpp coow ci Sénégal ci la bokk. Da ngay gis koo xam ne leer na ko ne mu wóoral Yàlla ne nekkul ci dëgg, waaye day kaas ngir bëgg ñu compal ko dara wala ñu defal ko dara. Boo taseeg nag koo xam ne dafa xam ay àqam, li mu moom mu moom ko ci lu lew ba noppi, bokkut ci ñi nga xam ne dañ leen di wax xuux ñu daal ne yolomal wocci wala ñu wër fu nekk di neexle. Am neexle kenn mënu cee dëkk, waxtu wu nekk nga tàmbali di neexal, boo neexalee ñii ñee jóg, boo neexalee ñee. Dégg naa sëñ Basiirum sëñ Abdou Xaadir te ma dugal ko ci biir vidéo bi, yaakaar naa dana neex sëñ Babacar Ngom bu baax a baax, ndax sëñ Bas mooy sëriñam. Waaye sëñ Bas fan yi dafa génn wax ne dafa am ku ko wax ne ko lii ñuy wax ci sëñ Tuubaa de da ngeen ko waroon a jéem a saafara, ndax bu ngeen ko saafara wut daal dina mën naa jur ki. Sëñ Bas ne ko ah, yooyu de yaakaaruma ne jar na ko, ndax li tax jaru ko, boo jógoon di saafara benn, boo noppee téeméer nga ci sa wet yoo war a saafara. Man daal li ma jàpp ne mooy saafara moom sëñ Basiirum sëñ Abdou Xaadir moo wax, man li ma jàpp ne mooy saafara mooy nekk ci loo xamante ni doo rus kenn fekk la ca, bu sëñ Tuubaa dellu si woon yi tamit doo jéem a soppi ab jataay. Askay wax jooju nag mooy lu am solo, mooy lii Babacar Ngom def, mooy nekk ci loo xamante ni donte da nga sa alal la, waaye mënoo nag ku nekk nga bëgg ne ko da nga koy neexal ak da nga koy def nangam. Te boo seetlu woon tey jii président bii Bassirou Diomaye, jàpp naa nam doon waxe ca suuf sa tey bu dee tey du waxewaat noonu, jàpp naa. Ndax booba benn nit la woon boo xam ne jàpp na ne borom alal yi sax bu nu amee suuf, ku nekk xam na ne Macky Sall mi fi nekkoon dañuy jàpp ne moo leen jañax ci kaw nit wala moo leen bëmax ci kaw nit, te fekk na danoo jaar fan war a jaar. Booba ba léegi bu ngeen déggee président Bassirou waxatu ci, mooy léegi jàpp naa ne sañatu cee wax. Léegi lim sañ kay mooy bàyyi yoon mu defar, mu doxal liggéeyam. Suuf sa ban ko téyee ba léegi, bu fekkoon ne bàyyee nañ ko Babacar wala ma nga cay nekk, jàpp naa ne dewale fa na ci lu bare bare bare. Waaye téye suuf yow mënoo cee def dara, nga ne kenn du ci def dara, loolu it kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Woo gi ko Bassirou Diomaye woo mu publier ko wala mu dem wuy ji ko, sañu ko. Bassirou njiitu réew la, kenn dootu ko xeeb, ku am xel dootoo ko xeeb. Te da nga ko nawloo, da nga yëg ne mooy kilifa la, kilifa la, ndax Yàlla moo ko def kilifa, du caagee nag moo def boppam kilifa, Yàlla moo ko def kilifa. Babacar yaakaar naa ne benn jéego bu wuy ji président Bassirou Diomaye, benn jéego boo xamante ni dina am intérêt ci moom, bu dut intérêt Sénégal bu jëm si ci moom personne amu ca. Mooy njiitu réew la, kenn du ko xeeb, ku mu woo war nga ko wuyu. Njiitu réew waroo dem mu woo la nga lànk bañ a dem. Ci boo xamee njiit lan mooy njiitu réew. Njiitu réew du la defal teraanga nga ne teraanga ji daa tuuti, ak lu teraanga ji toll toll. Xam ngeen ne Babacar soxlaatut ku ko décorer wala dara, daanaka xawu koo soxla. Waaye ànd ak loolu lépp jëmmi président moo ko def. Président du tuut, jëfam du tuut, dërëm bi la président may sax yenn saa yi mooy gën 100 000 yu la keneen may, moo koy ëpp wëllër. Kon looloo tax mu bu dee loola ci publier bi, man loolu laa jàpp ne moo tax mu publier ko, wane ne président kat defal na ma teraanga, te teraanga jooju duma ko nëbb, ndax bu ko neexoon mu defal ko ñeneen. Waaye bu fekkoon ni mu ko defalee Babacar mooy tax mu defal ko ñëpp, ñi mu koy defal ci Sénégal du bari. Koo xam ba mu dalee liggéey léegi 50 at yi wala 60 at yi àgg na di liggéey, mosoo koo dégg ci benn détail bu ndaw, mosoo koo dégg ci benn coow, mosoo koo dégg ci dara. Jëlale naa ko sax, waaye moom njabootam, doomam ji Anta, bi mu duggee ci politique yàggut, waaye jom jim ci wane ak fulla gim ci wane ak fayda gim ci wane, doo dégg discours bu doyadi, doo dégg wax ju doyadi. Te pourtant jigéen la, mënoon na ne dama pànk, naa wane pànk wala dara, mais wane wut loolu lépp. Lu mu indi discours la boo xam Sénégal mën na koo jariñoo. Dégg na ma sama dégg kii wax ne papaam la wala kenn mu ne ba ma ko joxee Macky Sall dama ne ko na la jàppale, waaye bu dellusee mënuma ko ñàkk, day ñëw ci sama wet. Kooko kon amut loo xam bu doon intérêt boppam la rek, doomam du politique.
Barki dem boo Njaay gis nañ doomam Tuubaa ca kanam gi mu yónnee fi 2 millions wala lu ko ëpp. Te ku nekk xam ne bu fekkoon fayee ko wala lu mu am rek la, kon loolu du tax mu kii. Bu doon ku nu defarut, yarunu ko, néew na lool sa papa am xaalis fii ci réew mi ba noppi nga am ab yar. Loolu néew na lool, waaye gis nga ne mosoo dégg Anta Babacar ci waxi politique ji mu am, nga xam ne léegi dañ koo tijji, wutaluñ ko bunt. Mosoo dégg mukk mu paase rëdd wi. Wax ju am njariñ, wax ju am fulla, wax ju am fayda, loola ci lay def ba tey fii ko Yàlla indi. Néew na ku dikk sa première carrière politique nga dugg ensemble, wala nga am lu toll nii, wala nga yow nga doon jigéen boo xam ne yow yaa masa ci ñi njëkk a posé candidat pour dem élection, ci élection yi ci la bokk. Loola wan na ko fulla, wane na fayda. Kon nag jàpp naa bu ko defarut woon kon du man loolu. Bu ko defee nag wàllu suuf yi ak décoré président, jàpp naa ne président sénégalais yépp la. Ñii sulli ñii nag di wane dendale fa discours Babacar ak Jomaay, daanaka ñoo mën a xam la. Mënoon ngaa tudd ne waa askan sàngam la, wala nga ne waa parti sàngam la, wala nangam. Am na mbir yoo xam kenn du ko politique. Président Bassirou leen ko yan xam na ko, te it jàpp naa ne fi ñu toll la mu waxoon ci discours ne fekk naa ci biir kër yi ak ci ëtt bi ñàkk jàmm gu ci am. Man sama waru gar mooy ma jàmmale ñi ma nit ñi xome woon ne danoo jàpp ne dama leen a mere, wala danoo jàpp ne dama am ak ñoom benn règlement compte. Mooy ñooña damay ànd ak ñoom ñu wax ma seen xalaat. Jàpp naa ne Babacar mii, li ma waxoon léegi, nit koo xamante ni da ngay génne asaka, da ngay saraxe, da ngay dimbalee, da ngay def social, da ngay joxe addiya, ba ca des da ngay fay lempo. Kooku am réew bu loon fay séddale ci teraanga war nga la caa boole. Jàpp naa ne kii du teraanga joo xamante ni Basiiru da ko yéene jox, waaye teraanga jum ji réew mi la. Basiiru war a joxe, yore réew mi, war a delloo teraanga ji ñi ko yeyoo. Babacar bokk ca. Loolu la, man noonu laa ko gisee. Xam naa di wax ci yëpp sax dalay xaw a tax buñ la laajee doo am tontu lu ne nga di ko wax ci, waaye day am yoo xam ne man toujours damay naw ku am jom, damay naw ku baax, damay am fierté di feeñal lu baax. Ndax man jàpp naa ne sikki jàmbur yi moom li ma ci yore moo ëpp li ñu yor, waaye lu baax li ñu yor moom comme yoruma ko, li ma yor mooy wax ko ban xam ne man te fi ñu toll lu baax bu ma ko gisee moo ko waxut féexte gu rëy sax du ma ko am. Wallahi maa ngi koy waatal Yàlla ne moo tax ñaare yu bari may ñu may dégg ma ci génn benn côté yoo xam ne ñu bari duñ ko foog. La tax ma ciy génn mooy yu mel nii, mooy jom. Nit ku am jom ku nekk, wala nga am looy jombul, boo déggee ku mel nii da nga xam, da nga laaj fan la jaar. Ku mel ni Tahirou Sarr, am na benn waay bi wax na war nañoo gëstu ji mbiram. Loolu man dinaa ci def jéego, ndax nit ku mel noonu rek laa sawar a gëstu. Ko xam boo ko gëstoo, boo ko tegee ci terrain bi ñëpp jariñoo ko, kooku la Sénégal soxla ñu cay wax, kooku la Sénégal soxla ñu koy détaillé. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.